La ko waxee ba tey, ñi ngi fii ci kër Balla Gaye. Ni ñu ko waxee mbokki internet yi, ci safar gi, champion ngeen jàkkaar lool Mbërodi, diggam ak Balla Gaye, àddina yépp xam nañ ko. Safar gi, loo ci wax?
Waaw, sant sëñ Touba rek. Ñu ngi sant sëñ Touba, di nuyu ñëpp, di wax bisimilahi rahmaani rahim. Gannaaw ba nu sant Yàlla, julli si Nabi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Xaadim Rasul, di sant suñuy waajur, di sant sama sëriñ Mouhamadul Habib Mbacke. Waaw, safar gi moom defoon nañ ko daaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla teewaat ñu teewee ko ren, Yàlla nañ ko teewee ay déwén yu bëri. Ñun ay taalibe sëñ Touba noonu, ñun amuñu ko dul Xaadim Rasul. Kon tey lii suñu bés la, ñoo ko moom. Dañu ñun ay taalibe noonu, te nag fu sëñ Touba woote dañuy liggéey, loolu rek la.
Woo ngeen ñëpp.
Ñëpp nañu woo, Sénégal gépp, partout dans le monde, extérieur, ñëpp nañu woo, ndax safar la, dañuy sant rek, waaw.
Mu mel ni da ngaa jël engagement de ci safar gi tey, Baye Fall maa nga def.
Waaw, Baye Fall laa mos a doon, ndax man ba ma fekkee Touba sama kër sëriñ, Baye Fall laa doon ba keroog may ñibbisi, ndax sëñ Touba moom boo ko liggéeyee benn mu fay la lu bari.
Waaw, ma dégg ngeen ne amagul àpp, yéen daal da ngeen di safar ba baa ñuy màggali.
Waaw, loolu la, ñu ngi safar daal, kenn xamagul nag kañ lay yem, waaye ñu ngi si rek.
Nag yaa ngi ñëw.
Yëpp a ngi ñëw, xéwal geeg lépp a ngi fi. Waaw, ndax sëñ Touba loolu la xam, teral gan yi. Waaw, kon boog ñu ngi teral gan yi ba pare ànd ak yar ak teggin nag, def ko ci ñëpp nañ invité, muy tijaan bi, laayeen bi, xaadir bi, ñeseen bi, ndax Sénégal ñun ñoo bokk ndey bokk baay.
Sa diggante ak Balla Gaye?
Sëñ Touba la, Sëriñ Touba dong la. Yéenante lu baax, Yàlla boole ñu, Sëriñ Touba boole ñu. Waaw, kon boog Balla daarul sama rakk, dootul sama dara, sama famille la, dafa bokk ci sama famille man.
Damay dégg nga naan làmb boolewu leen, li leen boolee ëpp làmb, sëñ Touba.
Waaw, lu nu boole moo ëpp làmb, ndax làmb day jeex, waaye sëñ Touba du jeex ba yow ma xiyam. Kon boog jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba.
Nga wax ci lan corona beeg màggal
Ñu ñaanal ko rek, ndax ñun am, waaw, ñu ñaanal mooy mu jóge fi. Ñun amuñu ku dul Serigne Touba. Ñu ngi ñaan ci barki Xaadimu Rasuul, barki màggal gi. Te boo xoolee ba ñëw junjee màggal gi ba léegi, ñu ngi koy dóor muy daanu rek de, dóoruñu mu daanu de. Kon nga xam ne borom bés bi rek moo mën. Cay Xaadim Rasul moo mën ñëpp.
Mu mel ni bu ñëwee corona dem.
Tell lay def. Sëñ Bamba fi ne ah, ma ni zéro cas lay doon ci doole Serigne Touba, ndax sëñ Touba lu mu liggéey, sunu borom dina ko fay lu raw loolu. Ndax balay su bëri balla ak maram ay saak Sadio kenn du moom.
Lii de day firndeel 1895. Daa mel ni moo dellusiwaat 2020 ba lislaam réeree 1895 ca Ndar moo taxawoon.
Xam nga képp koo gis mu xeex ci dëkk bi, monde entier, génne na fetal, génne na jaasi. Waaye sëñ Bamba si jaada ak kurus rek la yor. Kon loolu doy na sëkk. Kese.
Wallaay ndeysaan.
Si jaada, kurus, xalima, sunu borom rek. Génneewul fetal, génne te door na noonu yëpp ba pare jéggal leen. Fii ku fi jàpp ni da nga koy tëj, waaye moom daa jéggal ñëpp te mënoon na leen def lu ne ci Xaadim Rasul.
Mooy saa naf xin bi laa dararin, njariñ lu àndul ak lor.
Daaneel, waaye bàyyi ma man rek ma daw balaa maa yuuxu. Jërëjëf Xaadim.